Ousmane Sonko ak président Macky Sall day kiif kiif. Tribune yéene kaay ne Karim Meïssa Wade ko xamle, daal di dal ci kaw ñoom ñaar ñëpp, naan leen fi ngeen dugal réewum Sénégal métti na wala guuta gi ngeen ñu suux ci ñaawoo boo xam ne day gën a ñaaw saa su nekk, day mi ngi lëmbee réew mi. Yéene kaay des média bi naan maan Karim Meïssa Wade kay ab métteem la yor, naan tuy Sonko ba mu neex ko ni gees président Macky Sall, naan ko ratata. Doomu Wade ji naan leen ci yéene kaay bi violence dëgg-dëgg, fitna mësta saafara dara cim réew. Nguur nag kenn mënu koo jël daal di jaar ci néew ñaabar ñaabar ni da ngay wuti pale, mënta nekk. Da ngeen di jàmmoo, dalloo, waxtaanee réew mi kay, ñu xool nees def. Karim naan man la président Macky Sall njëkk tuñ tuñal ci réew mi, man la président Macky Sall njëkk fitnaal ci réew mi, teg ma loo xam ne metti na lool, daal di may jël jaagar jaagar rek man yóbbu kaso. Waaye bal tàkkul sagar xeeñul de, dañu koo jéem a régler, xool nu ñu ko saafaraa. Waaye Sall teg na ma rek tey réew mi tàkk. Karim Meïssa Wade naan ma ni la li am ci réew mi, président Macky Sall ak Ousmane Sonko njaag. Maître Nafissatou Diop ci Direct News naan déet, ne da ngay jël nguur ci violence kay lañ mënta nangu ci réew mi. Ñu jël ay nit ñu attaqué loo xam ne nguur gi sonn na ci ngir taxawal ko, loo xam ne ay nit ci seen bopp sonn nañ ngir taxawal ko, caxat caxatee loo xam ni ñaqu baadoola la. Maître Nafissatou Diop Cissé naan ñu teg ko fan, naan war na dëgg-dëgg ñu daal di félicité takk der yi, ndax bu dul woon ak ñoom ndàmbaay ñaaw. Wane nan gëdd wan ak njàmbaarte. L'Enquête Quotidien naan kuy jàmbaar faq tëdd ñooma, ñoom takk der yi day budul woon ak ñoom Sénégal daal di takk ba faaw. Maître Nafissatou ci Direct News naan waaye Sall ngaari kenn du moom it, te naan ndaw yu Sénégal yéen laay waxal, réew mi ci seen loxo la tegu ngir ëllëg mu ñoŋ. Bu leen nangu kenn di leen manipuler, di jaxase seen xel, di leen dugal ci guuta goo xam ne la ngeen war a jëriñoo ci réew mi day daal di nax saay ba faaw. Xam nga atte boo xam ne diggante Ousmane Sonko la ak Adji Sarr, ñu ne ay magistrat dañ leen daal di jënd. Nafissatou naan buñ leen jëndoon, Ousmane Sonko 10 at lay daal di tëdd wala daanuñu ko ci wiol nag, ndax magistrat yaa moom seen cëggal guy xool xam ne dëgg-dëgg ab sàkku amu fa, te bu fa amet firnde gu ko dëggal amu ca. Maître naan dal rek réewum Sénégal daal, loo fi mën ci dégg fi mu ne, loo fi woote lu dug dal woote woo leneen. Le Soleil yéen a kaay naan dafa mel ni Sëriñ Muntaxa mu baax ma ca la nekk, am nag waxtaan woo xam ne daal dina koy séq ak président Macky Sall, moom Sëriñ Muntaxa ni ki démb. Vox Populi naan diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall ak xalif bi, ñetti ñi daal ñoo sàkku ndaje bi daal di am. Waaye Sall gannaaw ba mu dajeeg sëriñ bi ba nuppi, xale yaa taxaw ca buntu ba naan ko Sonko, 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 Sonko. L'Observateur naan président Macky Sall dogal yi mu jël ci réew mi war ko jëfee, wax na ko Sëriñ Muntaxa démb te dana ko wax sénégalais yi tey. Ministre Isaaxa Diop ci L'Exclusive yéene kaay naan ak lu mën a am, république bi moom day daal dina joddu taxaw rek, duñu bàyyi ñoo xam ne ay caxat-caxatee lañ, yàqkat lañ, ñu yàq réewum Sénégal, ay caxat-caxatee yoo xam ne ñaaw na lool, ñu daal di koy gis ci réew mi mu daal di fiy am. Maire bu commune bu Pikine Est naan dañoo agressé institution municipale am, waaye tam lépp loo xam ne bagage la nekkoon fa ñu caxat-caxatee daal di sàcc daal di yóbbu. Isaaxa naan loolooy jeex ci réew mi, nañu del siwaat xel yi te woote jàmm ci réew mi, ndax loo ci manti waxi république bi moom danaan joddu taxaw rek. Dakar Times naan waaye ban république mooy taxaw? République boo xam ne ay acte terroriste moo am cim réewam. Kan nag la justice bi di taxaw daal di wane ña nga xam ne ñoo doon def ñaaw teef yi, caxat-caxatee loo xam ne suñu moomeel la, dugal Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali. Le Témoin yéen kaay naan waaye Amadou Ba moom kañ lay wax? Amadou mi nga xam ne gannaaw président Macky Sall moo ci topp, moom Amadou mi nga xam ne Le Témoin yéen kaay ne ma en tout cas Amadou Ba 4 fan gannaaw manifester yi nga xam ne am na ci Ndakaaru, ay bakkan yu bëri daal di cay faatu, ñu caxat-caxatee mbedd mi, yàq alalu askan wi, fitna daal di juddu ci réew mi. Amadou di tekk noppi. Amadou Ba, Le Témoin ne ma lan moo tax boobaak léegi ay nit génn ci APR, génn it ci opposition bi di wax lay seen xalaat ci réew mi, Amadou noppi. Yéene kaay bi naan man coow li mooy tekkam gi day tegu ko fenn moom Amadou Ba, ndax ay kilifa mënuñoo génn wax ci réew mi, moom mi nga xam ni moom lañ toftal ci njiitum réew mi mu ne tekk, xel nangu ko. Critique yéene kaay naan man mbaadu démocratie bu réewum Sénégal moo daal di xotteeku tereet, ndax loo ci manti déggit Ousmane Sonko moom jàppam gi ñi ngi koy waxtaanee te du yàgg boo moytul ci réew mi. Abdou Karim Fofana naan fi mu ne daal li yitteel takk der yi moom moo di dal daal di am ci réew mi, dal dal. Laas ko di naan kon Ndakaaru kay am nag dal fi mu ne, ndax activité yi mi ngi am nice. Libération yéen kaay naan kon waaye xar kanamu Ndakaaru yëg na ko wala fi mu ne capital baa ngi mel ni toolub xare. Moussa Sow ko ci Le Peuple yéen kaay naan wax ji mooy xale yi ci boppam ñoo war a régler, xam ne nag boroomu xel la nag boroomi xalaat waruñoo nangu kenn di leen dugal ci saax-saaxee seenum réew, caxat-caxatee la nga xam ne ay banqaas lan ci seenub réew, yàq alalu askan wi, dugal réewum Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali, daal di taxaw nag ci loo xam ne seen ëllëg la ñuy daal di pasaare, yàqte ko, wasar wasaree ko ci mim réew. Ko gère naan ndaw yi ni ñun la ñuy woo ngir ñu daal di soobu ci terrain bi, loo xam ne yàqu-yàqu la ci réew mi nañ ko defaraat, daal di bale, daal di suqaliwaat réewum Sénégal wa nga xam ne ëllëg lu mu metti metti ko gère na ñoo koy jëfandikoo. L'Observateur naan coow li mooy Sénégal li yàqu saa si tembe mënees na ko defaraat wala daal dinañuy Xal fi mu ne économie, activité yi, ña nga xam ne ñoo doon taaba taaba di liggéey yàq nañ seenum xëy, te fa ñu jëm moom moo di ay njëkk yokku, jafe-jafe ci njàng meeg njàngale mi. Vox Populi naan ko déet, moom koy jëwriñ gin dénk njàng meeg njàngale mi nee na xale yi nañu lagg ca l'école ba, ndax daañu leen andil kaaraange bu doy. COSYDEP ci 24 heures yéene kaay naan wóorul daal. L'Observateur naan kon bu dul njàng mee tabaski ci réewum Sénégal jaaxal na góorgóorlu ci jamono joo xam ne ñu ngi ci ëllëg gu bër setagul, ñu caxat-caxatee suñuy banxaas ba ci tàggat yaram sax. Yéene kaay bi naan man doxatul ci réew mi. Tribune yéene kaay naan kon mbaa fu tooñ am jàmm dana fa fanaan. En tout cas président Macky Sall moom 20 ci ONG ak société civile ña ngay sàkk mu daal di libéré ña nga xam ne ay détenus d'opinion lañ leen dippee. Yoor yoor naan bu ñu fàtte ni Serigne Saliou Gueye mi ngi ci kaso bi. Tribune yéene kaay naan F24 it ma ngay naan président Macky Sall bàyyi kay réew mi ci dal, lu ko mooy ñoo ngi ci sa kaw. Réew mi ko dajee naan kon ñetteel bi mandat, libération yi détenus yi, waaye tam respecté ay àq ak yelleefu Ousmane Sonko la F24 bëgg ci yow. Réew mi ko dajee naan maan F24 a ngi wooteete yeneen i manifeste ci Ndakaaru, loo xam ne nag mën na dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali. L'info yéene kaay naan F24 nee na fitna gu yeewu ci réew mi, président Macky Sall moo cay njaag. Awa Marie Coll Seck ci Vox Populi naan fi mu ne daal Sénégal ña ngi koy tex-tex di ko ree ci bitim réew, nañu woote jàmm ak dal moo gën, ndax réew mi loo mën a jëndee jàmm daal dëgg-dëgg jàmm moo ko gën. Libération yéene kaay naan maan waaja sàkku 34 ci xale, gendarmerie daal dina koy teg loxo niki démb. Waa ji mi ngi am 33 at, 28 la xale yi tollu woon, waaye yeneen plainte dolleeku na ci muy 34. Ba ñu ko laajee dafa ne deful xale yi dara, xale yi janoog moom naan ko yowa. Yéene kaay bi naan maan daw na fi dem fi Casamance ak Gambie ngir defar yaramam, ba ñu ko laajee mu naan dama woppoon. Li am te des mooy waa ji fi mu ne mi ngi ci loxol yoon, te yoon dana ca def liggéeyam ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.